Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey la lundi 7 avril 2025. Dellu soit ak yéen seen actualité, dafa leen lu ñuy wax round-up de l' actualité. Fas yéene koo tàmbaleeg coowal rapportu Cour des comptes bi nga xam ne mun nañ wax suite et pas fin, ndaxte bii yoon ñii nga xam ne ñoom ñooy ndey mbill gi di waa Cour des comptes, kenn ki nga xam ne dafa nekk kàngam si ñoom, moom moo génn wax ak askanu Sénégal mu yitteel maanaam tuuma yi nga xam ne moo tegu seen ndodd. Moom nag la mu xamle lii la. Nee na li nga xamee ne moom la justice réewum Sénégal moomee boppam, nii nga xam ne moom la Conseil constitutionnel moomee boppam, ñoom Cour des comptes noonu lañ moomee seen bopp. Amul benn njiitu réew bi nga xam ne mun nga dugal sa xalaat wala sa gis-gis ci anam bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Jëm nag ci lii nga xam ne mooy ay rapport yi nga xam ne signé wuñ ko wala signé nañ ko, moom indi na ci ay leeral. Wax na ne képp ki nga xam ne da ngaa dem ci bitim réew, ci organes yi nga xam ne nii lañ mel, dañuy liggéey ci anam bi, maanaam rapport yi dafay am ay signature yu wër te leer, te ne ñoom seen liggéey maanaam dañ koy teg ci lu ñuy wax orthodoxie, maanaam amul lenn li nga xam ne dañ koy inventé jëm seen liggéey, ba nga xam ne daal tuume yi nga xam ne dafa jógee ci kuje gi dañ koo faxas sànni ko fële, di wax ne ñoom seen liggéey c'est irréprochable, mooy maanaam amul lenn li nga xam ne nit mën na ko caa critiquer. Ginnaaw bi nga xamee ne ku jige dañoo dàq rapport bi, wax ne rapport bi baaxul, njiitu jëwriñ yi moo leen ko commandé. Donc kon coow loolu noonu mun nañ wax ne frankolaay na, ginnaaw bi nga xamee ne ñoom wax nañ ne nekkuñu ay nit yi nga xam ne dañuy jot ay ndigal wala dañuy jot ay ordre. Am na sax ay njiitu réew yi nga xam ne bëggoon nañ leen effacer, waaye boobu ba léegi ñu ngi fii di wax ne daal lii nga xam ne moo leen di mandargal mooy liggéey bu sell te wóor. Loolu mooy seen mission te loolu duñ ci mus a jóg. Ma jógee foofu noonu ñëw ci actualité africaine. Xam ngeen, wax naa leen ne démb réewum Mali ak réewum Algérie am na fitna ba fa juddu, ginnaaw bi nga xam ne Algérie dafa wàcce benn drone bi nga xam ne Maliens yi ñoo ko moom. Moom nag nee na drone bi daa dugg ci espace aérien am, te Maliens yi wax nañ ne drone boobu noonu xaajul sax bay dugg lii nga xam ne mooy espace Mali algérien bi. Te xam ngeen ne réewum Maroc mu ngi tàggat ay soldats yu bëri ci réewum Mali pour ñu mën a utiliser lii nga xam ne moom mooy ay drone te mën a encore ñoŋal seeni technique de combat. Loolu nag lii di réewum Algérie da ko gis d'un très mauvais œil, waaye Algérie moom dafa jël décision rompre ay relations diplomatiques am ak réewum Algérie. Yemul foofu, waa AES yëpp ñëw feelu ko, ñoom ñëpp a maaseendoo maanaam rompre seeni relation diplomatique ak réewum Algérie. Xam ngeen ne AES confédération ba tax na jamono ji lu kenn def rek ñëpp koy defandoo, maanaam bii Algérie rompre ak réewum Ukraine, ñoom dañ ko feelu, ñoom ñëpp ñu rompre. Bii nga xamee ne aussi génn nañ ci francophonie, ñoom ñëpp a génn ci francophonie. Léegi nag ñoom nee nañ benn mbir moo leen dese, ginnaaw bi nga xamee ne lépp li nga xam ne vestige bu jógee ci colonial yi te réewum France, ñoom mun nañ di faxas nañ ko ba mu set wicc, benn cote moo ci des muy franc CFA. Te nee nañ ñoom seen souveraineté mënul mot tant que ñoom amuñu seen kopparu bopp. Xam ngeen ci beneen wàll bi, CEDEAO wax na muy taw muy naaj, ñoom dinañ amal seen éco 2027 bii. Diomaye wax na ne ñoom dañ ko bëgg a amal ci lii nga xam ne mooy cadre CEDEAO. Bu ñu ko amul ci cadre CEDEAO, ñu amalee ko ci cadre UMOA. Bu ñu ko amul ci cadre Sénégal UMOA, réewum Sénégal toggal boppam kopparam. Mooy lii nga xam ne moom la Diomaye wax, parce que mbirum monnaie, c'est vrai que ne mbirum souveraineté la, waaye nekkul mbir mi nga xam ne lu yomb la, ndaxte réewum Mali amoon na ay jamono yi nga xam ne génnoon na CFA pour tëgg lii nga xam ne mooy kopparu boppam, waaye mbir ma da caa génnaat ba set wicc, parce que dafa nekk mbir mi nga xam ne soo bañ am koppar bi nga xam ne tekkiwul dara wala amul benn solo, loolu kon jar na nga réfléchir bu baax balaa nga caa dugg. Ñoom daal nee nañ jamono ji daal li leen dese pour ñu moom seen bopp mooy tàggoog CFA, ndax dañuy ànd ak CEDEAO, ndax dañuy ber seen kopparu bopp. Wax naa ne CEDEAO, Mali bu ci génnee mënu koo gàllankoor dara, ndaxte comme Union européenne am na ña nga xam ne ñoo cëpp doole, ñoo nekk ci bopp ba, muy France, muy Allemagne ak lii nga xam ne moom mooy réew yi nga xam ne seen koom-koom am na doole. Bu ci Hongrie génnee wala Slovaquie génnee, ñooñu mënul gàllankoor dara. Te bu ñuy wax puissance CEDEAO économiquement parlant, Nigéria moo nekk ca bopp ba, Ghana ñëw, Côte d'Ivoire ñëw, Sénégal ñëw. Léegi nag damay jógee foofu noonu tëjee actualité bi ak lii nga xam ne moom mooy actualité géopolitique mondiale. Kii nga xam ne moom moo déclenché guerre commerciale mondiale, la mu ci jublu woon dafa mel ni mu ngi koy am benn par benn, ndaxte place boursière yi nekk ci àdduna bi yépp a xonk cur depuis ajjuma léegi. Ñetteeli fan ñu ngi xonk cur, te bii nga xam ne moo ci jël record bi mooy bu Hong Kong bi nga xam ne Chinois yi ñoo ko moom. Chinois yi nag nee nañ réew mu Amérique la mu bëgg a def mooy bëgg a xañ àdduna bi développement.
Ndax bëgg a yitteel jiital hégémonie di salfaañe lépp li nga xam ne règle, maanaam multilatéralisme la. Nee nañ loolu moom dinañ ko xeex ba fuñ ko fa mbaxane doonee benn, te dafa bëgg ñoom ñëpp, àdduna yëpp ñu lëkkaloo jàmmaarloog réew Amérique ci néewal doole bi nga xam ne dafa bëgg a jël développement bi daal nekk li nga xam ne moomalam lay doon bedd si ñëpp.